Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 29 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru janvier ci atum 2023. 29 bokkul ci li muy fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini azabaka yawma tabaxasu ibadak. Allahumma qini azabaka yawma tabaxasu ibadak. Xadiis bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye bu mu sànni moroomam baatub kàccoor wala baatub kéefër, bu fekkee li mu wax nekkul ca moroom ja, kon moom mooy yéefar ba wala muy kàccoor ba. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yarmi rajulun rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufr illa irtadda alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Rawahu Buxaari. Waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h44, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili, gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.